Fi amoon formation ak waa Rawal ak Jàmm yi. Formation bi pour serviette hygiénique lavable bi la woon. Donc moom lañ doon def tey fii ci Raw. Ça fait 3 jours tey, vraiment tey lañ soog am jeexal programme bi ak waa Rawal ak Jàmm yi. Donc xale yi vraiment formé nañ fi 25 jeunes filles yu nga xam ni jàngal nañ leen naka la ñuy defaree serviette hygiénique lavable bi. Donc déjà ñoom comprendre nañ ko vraiment ba macha Allah, ñoom ñëpp léegi mën nañ ko defar. Di gërëm nag vraiment waa Rawal ak Jàmm yi, parce que lii permettre na 25 jeunes filles yoo xam ni bu ñu fi jógee tey war nañu mën a dem defaral seen bopp ay serviette hygiénique lavable di ko jaay pour au moins am ci lu ñu mën a soxalee seen bopp. Donc lii am na solo trop quoi. Gis naa ci njëriñ mooy déjà ñoom rek mbir mi da leen intéressé woon trop trop trop. Te xam nga njàng moom bi ci dàq mooy ki ngay jàngal fekk mu bëgg li ñu koy jàngal. Te déjà vraiment ñoom gis naa ni sawar nañ ci mbir mi trop trop trop, macha Allah. En plus que ay xale yu am jom lañ, parce que am jom weesuwul aussi nga am bëgg-bëggu def dara ngir ëllëg nga mën a jëriñ sa bopp. Donc loolu rek déjà pas la boo xam ni macha Allah daal. Waaw, li ma leen di conseiller rek mooy ni jamono moo toll foo xam ne léegi góor maanaam duñ naan góor rek, góor góoree takk tubéy, jigéen aussi day takk sër. Donc jamono moo métti métti goo xam ne léegi il faut que jigéen ñi aussi vraiment am fulla, am fayda, ñoom aussi war a mën demal dem ak seen bopp. Te lii Rawal ak Jàmm def nii, bon, lii rek déjà yoon la boo xam ni jigéen bu ci bëgg tekki ëllëg vraiment daa ci jéem a roy. Mooy ñii tey bu ñu fi jógee suba war nañ mën defaral seen bopp loo xam ne daañu ci mën a régler seen ay besoins ñoom. Vraiment xaaruñu kenn ci dara, bañ xaar kenn ci dara, parce que àdduna aussi moo toll foo xam ne kenn xaaratul kenn ci dara. Ku nekk bëgg nga mënal sa bopp pour que ëllëg nga mën a tekki, nga mën a jëriñ sa bopp, jëriñ say waajur. Donc lii aussi voie la boo xam ni vraiment ñi ngi wax ne waa Rawal ak Jàmm yi ñu gën a soxali action yu mel nii, parce que dina jàppale jeunes filles yi vraiment ba ñu mën a jëriñ seen bopp ñoom aussi ëllëg, bañ dépendre ci kenn daal.
Tey dañu seet si woon ndax benn formation bu ñu doon def ci affaire serviette d'hygiène pour jigéen ñi. Waaw, loolu moo ñu dajale fii te ñu jàngi ñaw def comme ni nu def. Waaw, ndax kii bi baax na trop, boo ko defaree daa mën a jaay. Waaw, en même temps commerce la daal, en même temps commerce la. Waaw, ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci seen jàppale bi ñu jàppale, parce que jàppale nañu trop ba tey bi ñu fa jógee daanu xam nan la ñuy def.
Waaw, li tax ñu daje fii depuis 3 fan yëpp, bëgg ñu dañu doon def concours, bëgg jëli si xam-xam, ñëw jàng ñaw, waaw, dem njëriñoo di ko di ñaw di jaay. Bu ñu bëggee tamit suñuy beneen yeneen morom yu bëgg ñu jàngal leen. Ay nana lañ doon ñaw tey pour ñu koy njëriñoo, di ñaw di jaay ñeneen ñu koy njëriñoo. Waa Rawla Jàmm, maa ngi leen di ñaanal. Ah, kontaan nañ torop, kontaan nañ torop. Liñ def lii lu baax la te ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér-gu yaram.